Kia Aidara. Tey dañuy waxtaanee entrepreneuriat wu jigéen ñi. C'est vrai que loolu xewal nañu ko lu bëri, jël ay mbir di ko transformer.
Exactement, Pape Cheikh, xam nga ni jigéen ñi mënuñu wax développement bañ ci tudd jigéen. Te gox boo dem léegi fii ci Sénégal, jigéen ñi dañu am léegi li ñuy naan groupement la ñuy def. Dajaloo ñoom ñëpp. Bu yàgg ba dañ daan natt, bu ñu paree jël natt bi, ku fayee ku teggi ñu jox la sa xaalis. Léegi nag dañuy réfléchir ci yeneen méthode. Même bu ñu nattee, bu ñu ci paree dinañ ci dem am, dinañ ut base, dem ut matière première, comme jigéen ñi ma dem fekk Linguère, nga xamante ne dañuy dox ci transformation de fruits et légumes. Léegi mën nañ dem xool élément bi, Pape Cheikh, bu ñu ñëwee ñu gën ko ficc.
Suñu groupement bi Ànd Bokk Jëf la tudd. 2013 ci lañ démarré woon di yëngatu. Dañ doon natt 34 personnes. Bi ñu natt di yëngu, ñu xalaat na ñun war nañoo dépasser fii. Ñu ne ñun daal nañu dem yëngu ci mbirum jus. Ñu jël suñu 200 yi cotisé ba nga xamante ne am nañ 150 000, di ci commencé di ci yëngu. Léegi nag ministre, monsieur le ministre bi ñu fekkee tam may ñu 1 million, ñu daal di démarrer. Waxuñu commune Linguère, mais pour département de Linguère. Ba léegi alhamdulilah. Gis nga congélateur bi lu ma la woon, wan naa la ay sachet, wan naa la ay gobelet, wan naa la petit modèle bidon, wan naa la grande kii, grande bidon, wan naa la tam aussi ay sirop. Fii loolu la ñuy yëngu. Waa ITA ñoo ñëw fii formé ñu, ñu nekk quatre femmes.
D'accord, alors.
Tam ñi ci des, ñun quatre femmes yooyu ñoo tas formé ñi ci des. Matière première bi, muy bisaab bi, muy daqaar bi, fii lañ koy jëndee. Mais li nga xam ne mooy di tax ak kii jinjeer yooyu, dañuy génn dem ba Touba dem jëndi ko aussi. Surtout ma bidon yi suñu coono la ak gobelet yi, suñu demul ba Dakar jënd ko duñ ko am, ak mbuus yi ñuy sachet. Mais ci des yëpp fii lañ koy jëndee. Lii dañuy tremper, dañuy xooj, dañuy dëbb aussi. Gis nga suñ gënn gee, dañ koy dëbb pour jinjeer, pour di tax. Gis nga mixeur bi pour lépp loo xam ne meññeef la, ay mango ak yeneen yoo xam ne nooy na, ay xaal, moom la ñuy mixé. Gis nga balance bi pour peese la, pour peese suukar, ndax nit mënoo liggéey te nattoo li ngay liggéey lan la. Yombul lool, surtout ma sirop de sump boo koy defar da ngay xolli daqaar, da ngay dindi bant yi ak yi ci des, nu mu tudd di tax da ngay dëbb. Te xam nga ne loolu lépp dafa metti. Te ñun kii bi ñu amoon, mixeur bi ñu am dafa ndaw. Booy mixeur da ngay jël temps, soo bëggee liggéey lu bari da ngay yàgg guddee. Loolu daal mooy suñu jafe-jafe. Ñu ngi ciy am kay, ñu ngi ci am bu baax, ñu ngi sant Yàlla di ci sutur la. Weer bu jot suñu xoolee def ko trois matières bi ñu fay courant bi, ñu denc bi, ñu seddoo, alhamdulilah.
Alors léegi dañuy dem rapidement, dañu am benn surprise pour yéen. Alors awa, xam nga lii lan la, est-ce que?
Ah, ñun de kontaan nañ jugéen ci li pour daf mel daal li may liggéey dafa mel ne pour lii la. Dañoo gën a kontaan. Unité lañu amoon, mais tey amatuñ unité, usine la ñu am. Ñun fee ci unité bi wanoon nañ ne la mixeur bu ndaw lañu am, mais gis nga bii ni ñu koy waxee, wër dëkk baa ngi, ni ñu koy waxee daj dëkk baa ngi nii, bii mooy daj dëkk. Bii daal kontaan nañ. Xam naa dañu indiwaat ITA mu gën ñoo formé bu ñëpp am formation. Waxuma sax commune de Linguère, mais mu wër sax département de Linguère, parce que ñun suñu si daana génn di dem ba Dakar, di dem fu ne ak bidon yi ma la li ma la woon ci biir, day nit commandé yóbbu ko mariage wala leneen. Képp kuy gàmm fi ngay commandé, ngénte yi fi la ñuy commandé. Ñun daal ñu ngi sant Yàlla di ñaanal daal monsieur le ministre, moo xam li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Naa la voilà, mu ngoog. Kia donc moo demoon ba Linguère, dëkku suñu xarit boobu di Aly Ngouille Ndiaye. Comme quoi jigéen ñi il faut ñu jàppale leen, ah, ça c'est le minimum.
Mais Pape Cheikh, xam nga dañ ne ndimbal da ciy fekk loxo borom.
Dëgg la.
Fekk ñu leen ñu toog rek, ñu daal di yëkkati xaalis jox leen, ne leen def leen dara. Dañu commencé ci natt fanweer fanweer, nekk groupement quelques femmes di commencé fanweer fanweer ba ñuy door a tàmbale. Ba ñu 150 francs. Ba ñu demee ba ci biir, daal di bu ñu jëlee ba pare, dañuy dem jëli matière première bi, muy bisaab, muy sump bi, daal di ñëw jënd seen matériel bopp, di ko def nànk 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 ba di defar seen jus, di ko jaay foofu, parce que dañu xalaat ni que daje nañ toog Linguère day am ay xew tout le temps, te dañuy obligé ñëw ba Dakar yenn saay wala di jënd ci jus yi nga xam ne dañ koy importer. Ñu ne pourquoi pas ñoom duñu décider defar ay jus ci seen biir, dajaloo defar li nga xamante ne bu ñu xewlee ñoom ci seen biir dëkk, li ñuy consommer ñoom ñoo koy liggéey. Alors ci la leen ki nga xam ne mooy monsieur le ministre di maire de Linguère Daal di gis seen liggéey, woo leen, dimbali leen, jox leen benn financement loo xam ne daf leen ko may pour dimbali leen pour seen business gën a yaatu. À partir de là nag, tey li nga xamante ne moom la ñuy def, moom la ñuy transformer, mu nekk liggéey bu metti parce que di nga dëbb, di nga lay bouteilles yi, dañuy ñëw ba Dakar jëndi ko. Mais léegi dem nañ ba nga xamante ne jus yooyu noonu dañ koy indi sax fii Sénégal di ko Dakar plutôt di ko jaay.
Bu ñu demee ba am ay machines aussi yu leen di jàppale.
Voilà, à un moment donné tamit ñu gis ni que liggéey bi rafet na. Li nga xamante ne ki nga xam ne mooy Awa Niang di diriger li nga xamante ne mooy recherche scientifique, alors je vais pas me tromper sur le nom. Alors bon, je sais plus que dinaa si ñëwaat. Daal di leen jox ci seen wàllu ci wàllu li nga xamante ne mooy benn programme bu tudd transfert des technologies. Daal di leen jox benn machine boo xamante ne machine bi daf leen di permettre ñuy def li nga xam ne mooy production de qualité, parce que comme ni ñu koy waxee, jël ay cours di dëbb, environnement bi ñu ko daan defee yooyu yëpp, yenn saa yi ñoom dañ doon xalaat risque yi nga xamante ne mooy ay bactéries ak yooyu. Léegi ñu daal di leen indil machine boo xamante ne dañuy léegi transformer, non seulement quantité bi dina gën a bëri, dina gën a sell, ba pare dina gën a yomb ci ñoom, parce que jigéen li ma naan boo xëyee fajar war a dem jënd bay bisaab bi, boo ñëwee door a def transformation bi. Pour alléger leen les tâches, ñu daal di jox li nga xamante ne mooy machine boobu. Li nga xamante ne tam moom la secteur boobu noonu di def fii Sénégal mooy accompagner femmes yooyu. Duñu leen jox machine bi rek seetaan leen, dañ leen di accompagner pendant 2 ans, 2 ans yoo xamante ne dinañ leen permettre ñu asseoir activité bu solide, activité boo xamante ne pendant 2 ans ñoom bu ñu leen bàyyee rek dinañ mën a demal seen bopp, ba bu ñu paree ñu daal di mën a dimbali yeneen jigéen tam, parce que le projet c'est ça. Bu yow boo paree ci yow di nga xool sa gox am na ñeneen ñoo xam ne war nga leen mën a également jàppale, mu nekk chaîne continue, ñëpp bokk ci li nga xamante ne mooy suqil Sénégal.
Suqali, waaw. Et puis jàppale bi daf ci am solo, El Hadj.
Xam nga Baye Cheikh, Aly Ngouille Ndiaye nag def na lu rëy. Parce que gox buñ la ko dénkee da ngay fexe ba jigéen ña am ci lu ñu jàpp, ndaw ña am ci lu ñu jàpp. Te man li ci gën a fort mooy consommer sénégalais bi nga xam ne léeg-léeg mën na yàqu, ñu fexe ba def ay jigéen yoo xam ne yi danañ ci def dara, dëkk bi mën ko jariñoo. Loolu dafa nekk loo xam ne
Surtout que léegi suñu produit buñ ko transformé mën nañ ko jaay ci grande surface yi, mën nañ ko yóbbu.
Mën nañ ko yóbbu sax.
J'ai vu que ñu ngi jël Café Touba bi di ko def ci ay paquet.
ba bitim réew.
J'ai vu suñu yu baax yi ñu am. Nga xam ni d'habitude boo ko xoolee da ngay foog ni peut-être mënuñu ko transformer wala mënuñu ko jaay. Mais gejj gi sax léegi dañ koy teg def ci ay paquet.
La mais Baye Cheikh, fi ay milliardaires yu fi nekk xam ne gejj moo leen ko may.
Dëgg la.
Soo leen limoon tey ñu ne la lii Amadou Mbaye Garmi wax dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag vraiment képp koo xam ne daal yor nga localité te ñu dénk la poste de responsabilité, fexeel ba jàppale say jigéen. Aly Ngouille Ndiaye daal royukaay baa ngi soriwul.
Am na ay unité de savonnerie saabu.
Et puis benn projet jarta xeeb, ah, benn projet jarta xeeb. Ma hier dama doon benn discussion boo xamante ni participé wu ma ci, mais dama dégg rek waa ji di wax, le gars est venu, il muy waxtaanee xar, naan xar gis nga xar bi lii lay jar, xar baa ngi jar 1 million, xar baa ngi lii, xar baa ngi laa. Ñi mu toogal ñu ngi koy ree, genre nekk ñu tabaski, pourquoi tu parles de mouton? Waa ji ne leen écoute, benn projet jarul xeeb, parce que xar yi may waxtaane ca kama fekki woon, il gagne près de 50 millions par mois ak ay xaram. Donc benn projet
benn laadum rek.
Mais Baye Cheikh, am na ku ñu fay benn xar 20 millions mu bañ.
Oui.
Su ma déggee ne Amadou Mbaye Garmi ñëw sama tur bi boo ko tuddee xam naa mën naa laa gaañ.
Wallaay bu ko tudd Mbaye.
Mais 20 millions.
Mu bañ.
Mu ne non.
Et le gars a dit que am na ay xar yu 50 et quelques ci salon élevage.
parce que xam na ni xam na ni su ko gardé su ko gardé ren ba déwén, mën na ko jural benn mbote bu nekk mën na ko jaay 2 millions.
Ah oui. Wallaay.
Mais am na bari nañu.
Te teewul xaram nekk fa.
Oui, donc dañuy rejoindre li yaa def ni Def ni Linguère.
li nga xam ne rek moom la kii yaa def.
Gëm naa ni que am nañ suñu yu baax yoo xamante ne Voilà, buñ ko exploité, ñun suñu bopp ñu gëm suñu ressource dëkk, buñ ko exploité, yaakaar naa ni commune foo dem rek ci Sénégal mën na développer boppam.
Géej ak yët mën na jur portefeuille bu duun.
Soxlawuñu xaar sax président bi muy ñëw. Mais yéen ci seen bopp boo xoolee ci li la jege rek, parce que ñii boo xoolee xew day am, nit ñi dem di jënd ay jus yoo xamante ne dañ ko importé. Léegi jus yooyu ñuy importé jaay na ko, en fait la plupart du temps nit ñi fa dëkk jëndatuñ ko. Parce que nit tam booy dem ba gis surtout solidarité boobu, tonton Garmi, dama ko gis ci région yi. Dafa am solo. Tey jii ku kenn xew la danaan ma mukk demal ma ci Awa Niang nga jëndal ma foofu jus, commandal ma foofu pour Ngénte bi commandel ma, te loolu dafa am solo, solidarité boobu noonu. Ba pare, Pape Cheikh, c'est des femmes braves. C'est des femmes yor seen kër, yor seen i njaboot, boole ci di liggéey, di daan seen
Oui, liggéey amul Sénégal, liggéey amul Sénégal. Des fois ci boo gisee yenn yi da nga naan pourtant li ñu mën a def Sénégal bëri na.
Le petit feignant rek.
Et ñu ngi ciy am seen i bénéfice de. Ñu ciy génn, macha Allah.
Li ñu mën a def.
Affaire tontine yi dama ci doon gis depuis temps jeune, da ngay gis comme que ravitaillement ñëpp koy jënd chaque mois, chaque fin du mois. Damay gis jigéen maire yi dañ doon def ravitaillement, di ko jënd, di ko jënd, di ko léegi kuy ñëw jënd, au lieu ngay dem jënd ci kii bi, dañ la koy, ñoom dañ koy am.
Def.
Da ngay dem jël ko, mais moins cher, nga récupérer, nga am ko. Comme que vraiment loolu day permettre nga gis ñëpp di ci développer. Ça se voit que ni yeneen localités yi tamit noonu lay demee. Tontine dañuy am ay tontine 150 francs wala 200 wala 500 yoo xam dañ koy def.
Gis nga, lii dafa, pour man, dafa bokk ci xeex complexe de l'Occident. Gis nga, bu njëkk ba dañ daan def, tey jii nii booy jënd jus da ngay dem ci supérette yi, non man fi lii laay jënd lii. Mais léegi da ngay gis sax da nga naan non non, je préfère li ñu defaree fii parce que moo gën a naturel. Fële ne mun na am dañ cee def ay produits chimiques, on sait jamais. Donc léegi gis naa ni de plus en plus xale yi, mag ñi, surtout màgget yi, dañuy wax ne non non, je préfère bisaab bi nga xam ne fii lañ ko defaree, bisaab buy bi nga xam ne suñu yaay ñoom ñoo ko defar fii, da lay leer ni raxuñu ci leneen.
Même bëggëj sax gis naa ñu koy transformé di ko jaay.
Bien sûr, man Personnellement gis naa ko koo xam ne ñëw na ci plateau di ko présenté nii ne
jaay bëggëj bi. defar bëggëj ba mu baax, yóbbu ko di ko jaay.
Man de, Baye Cheikh, am naa benn xarit ca Angleterre, ñu ko wax Alpha Ibrahima Congaan. Su ma dee dem Sër Thiam, xam nga lan la?
Bëggëj.
Bisaab bu xonq ak bu weex.
Kese. Donc imagine loolu nga koy defar di ko transformé, def ko ci ay yóbbu di ko
Wala Bu ñëwee itam ci réew mi, bu ñëwee ci réew, orange bi ñuy bay ci réew mi.
Waaw, moom lay jël.
Moom lay jël. Vitamines yi foofu la nekk.
Deru xar yii gis naa ay nit yu koy jënd ay 600, 6000, yóbbu ko feneen di ko jaay.
Bien sûr.
Benn deru xar.
Liggéey am na fi nag.
Waaw.
Effectivement, loolu rek man tam laay rejoindre, parce que deru xar yi ngay wax noonu, loolu mooy xaalis, ndaxte loolu cuir la. Loolu ñiy def maroquinerie tey jii nii, boo leen ko yóbbuloon mu gëm naa ne boo ko defee un mois mën nga ci
Man mos naa ci yóbbu juróomi deru xar.
Ah, kon xam nga li nga yor.
Yóbbu Hollande jaay. Te bougé wu ma, damaa toog rek.
Xaalis la.
Woo sama xarit tubaab bi, ku ne jënd. Ma jaay benn 100 euros. Dëgg la de.
Non, Pape Cheikh, comme li ñuy wax rek.
500 euros la bàyyi.
500 euros de baax na, mbay.
Baye Cheikh de.
Gis nga entrepreneur.
Doublé ko, dee ko doublé booy dem.
Il y a tellement de choses qu'on peut faire au Sénégal.
Pour dire que weesu nañ jamono joo xam ne da ngay toog rek di xaar wut liggéey, liggéey, liggéey. Yow yaa koy créer emploi, daal di li nga xamante ne mooy utal sax ñi nga xam ne ñoo la wër liggéey. Li nag c'est une initiative à saluer. Di remercier Agence nationale de la recherche scientifique appliquée, ak ki nga xamante ne mooy madame Sophie Siby, moom moo maye machine boobu noonu ci wàllu programme boobu noonu di jàppale les femmes. Je pense que am na yeneen machine yoo xam ne war na ñëw, ñu war ko dugal ci yeneen dëkk.
Voilà, donc may gërëm bu baax.
Leen rek xanaa Baye Cheikh dugg Linguère ba génn.
Waaw.
Sa xel dëgg dëgg dem ci Bassirou Gueye bii bi.
Dëgg la de.
Mënta nekk nag.
Wallaay mënul nekk.
Waaw, maa ngi ko nuyu de passage ndax moo dugg Linguère nag.
Wallaay moo dugg Linguère.
Di remercier monsieur le ministre bu baax ci taxaw bi nga xam ne taxaw na ma ko biir Linguère. Et Awa Niang bi nga xam ne moom lañu interviewé léegi, di ko jaale magam bi gaañu également.
Merci beaucoup Kia. Mu ngoog, donc loolu mu ngi jëm ci wàllu entrepreneuriat, surtout ak jigéen ñi ak transformation ni ñu joxee ay exemple. On vous rappelle encore que li ñu mën a def fii Sénégal bëri na. Bu kenn xeeb dara, na ñëpp jóg rek dugg ci business yi. Ku ne da ngay ñaan am sa yëfu bopp, ça permettra sa njaboot ëllëg ñu mën a am ci lu ñu jàpp. 9 heures.